Toog fii di chercher naan ay dina dugaat États-Unis ak du dugaat États-Unis, même sacrifice ya mu defoon pour dem, sacrifice yooyu la defaat tey pour peut-être génnaat ci sëy bi. Samay wax la nag ak sama xalaatu bopp. Mooy li jiitu mooy, gis nga Kaliphone Sall, Malick Naar deful dara. Malick Naar, lu nit wax Malick Naar rek tooñ ko. Xam nga Malick Naar la la def? Gis jigéen bëgg ko, wane ko ba àdduna yépp gis ko. Gis jigéen bëgg ko, teral ko ba àdduna yépp xam ni bëgg na soxnaam. Lii la Malick Naar def. Waa léegi nag Kali, Malick Naar dafa am ñu ko tooñ. Ñi ko tooñ tamit génnul réseaux sociaux bii nii. Malick Naar am na ay secret, am na ay yi mu war a waxtaan, mu am ñu mu jàpp ni ay nitam lañu nekk ci réseau bi, mu confier leen ay secret. Waa nit yooyu nag ñoo xaar ba problème am, ñu war Malick Naar, génnee secret yi, exposé ko ci réseaux sociaux bi. Muy secret yoo xamante ni képp kuy jigéen laa la wax ak koo mënti doon, wallahi azim, bu génnee ci sa jëkkër kaddu yu mel noonu, di nga xam ni lii rafetul. Am nga ay mbokk, am nga lu ne, dinañ la woo ne la est-ce que lii sëy jarati na ko? Dem ba sa sutura yépp xawee ko. Gis nga Kaliphone Sall, buñ la mayee ay milliards, jox la ay château, jox la ay or, te amoo sutura, amoo dara. Boo dëkkee ci barak, amoo dara. Am sa sutura, wallahi azim, am nga lépp. Mais sëyu Malick Naar ak Amina Poté, li ci doy waar mooy sutura moo ci amul. Lii tee sëy, lii fondement bi, base bi muy sutura. Sutura moo ñàkk ci biir néegu sëy boobu noonu. Te bu doon day génn, ñaari nit, ñetti nit dégg ko, ñu ne à la rigueur, mais day génn fan lay génn? Ci internet. Internet fii ba l'an 2050, boo tappee Amina Poté Malick Naar, même image yi ñëw, même wax yi ñëw. Amina Poté yaay la, Amina Poté jigéen la, Amina Poté ku ñu xam ci réew mi la, du benn colonel Babs bu ñu xamul. Waaye imaginel ay doomam tey suba war a màgg, ana sa yaay lii la doon séyee. Amina Poté am na problème ak ñëpp, mais lépp lu ñu mën a régler ci suuf, au lieu ñu régler ko ci suuf, mais nañ leen dem ci kaw réseaux sociaux ñu régler ko fa. Sëy bi takkee wuñ ko ci réseaux sociaux. Am na yoo xamante ni pootum biir la. Tey fii amul ku dul dund jafe-jafe ci àdduna. Kaliphone Sall mii mu ngi toog biir këram, yor ñaari soxnaam. Lu muy kaakaa dafa mës a teg fii benn soxnaam ne am nañ problème mu nangam. Su amee problème ak soxnaam, xam na fa mu koy régler ak nam koy régler ak kilifa ya ko war a régler. Waaye du réseaux sociaux mooy régler problème biir këru Kaliphone, du réseaux sociaux moo koy régler. Man mii kasaalika, ba ci aadamoo, lu muy woye di woye di woye di, ñu ngi koy dund muy metti, mais musul toog ci réseaux sociaux bi ne kaay leen, sama jabar dañoo am problème nangam. Doo leen ko dégg ilaa yawmi diini. Loolu mooy responsabilité. Malick Naar dafa juum, ndax dafa jox confiance ñi jarta jox confiance, dafa jox confiance ay traître, dafa jox confiance ay jaam, dafa jox confiance nit ñi nga xamante ni suy waxtaan ak moom ñu ngi koy enregistré pour suba chantage ko wala problème am ñu teg ko ci réseaux sociaux bi. Mais Malick Naar, wallahi azim, dama ko ñeewantal ndax mbëggeel bu mu bëgg Amina Poté. Amina Poté bu ñàkkee Malick Naar, dootul am góor bu ko bëggee ni Malick Naar ilaa yawmi diin, dootul am góor bu ko fonk comme Malick Naar ilaa yawmi diin. Mais problème mu nag Amina Poté, est-ce que day dellu États-Unis wala nangam? Amina Poté, man personnellement dama jàpp ni dafa suur États-Unis, bëggatul États-Unis, bëggatul lu bokk ci États-Unis. Moo tax mu def ay sacrifice dem France. Te fii ak quelque temps, soo leen moytul, ngeen dégg Amina Poté Sénégal. Jaral nag ko parce que fa la toll. Nit ñi dinañ ko woo, ay mbokkam dinañ ko woo ne ko nangam ak nangam. Mais nag Kali, àdduna ak lu mu mënti doon, man tey su ma amee lu may wax, wax dëgg fa Yàlla, ci Malick Naar laay waxtaanal. C'est pas la fin du monde, nul ne peut échapper à son destin. Bëgg na, dëgg la, mais na ci demee ak xel. Bëgg na de, dafay dem aveuglement, mais déedéet, jot na nag mu muuri ay bëtam. Su fekkee lu mën a dem la, ñu xam ne lii mën na dem. Te wallaahi 5% laa ci am yaakaar que ni diggante bii mën na nekkaat, parce que Malick Naar xalaatul dund États-Unis, Amina Poté di dund Sénégal wala France wala feneen. Te Amina Poté actuellement, pour mu dellu biir États-Unis, c'est tout un problème. Génn na te ñëpp xam nañu Amina Poté amul kayit yu ko war a mën a permettre mu génn foofu. Déedéet, pour mu dugaat, kayit yooyu amu ko, dafa sacrifié wu rek génn. Donc nag Malick Naar na delloo siwaat xelam, xam ni c'est pas la fin du monde. Déedéet, na dund dundam. Diggante bi nag na ci waslu àq, lu mu mën na ko def pour que mu nekkaat. Waaye bu ñu demee ba xam ni xëy na peut-être fii la Yàlla dogal mu war fi yem.
Na fi yem, parce que nag Kali, nañu waxante dëgg de, mu yem fii si jàmm ak salaam. Amina Poté dem sain et sauf, Malick Naar dem sain et sauf, daa gën ñu dem ba maara day taali. Na ma Yàlla baal, am na loo xam boo ko forcé, soo moytul bakkan sax mën na cee tëdd. Am na loo xam te ne kenn du ko forcé ci àdduna,
ak lu mu metti metti, kenn du ko forcé si àdduna. Malick Naar, Yàlla may na ko lépp, góor la, mel na ni mu war a mel.
Am na alal, mu ngi liggéey, am na njaboot, na concentré wu ci boppam.
Amina Poté aussi jigéen la, xëy na bëggee wuñ ko nii ñoom ñaar ñëpp, mais ndogal suñu borom su ñëwee da nga koy accepté. Loolu mooy nite, loolu mooy nekk góor tamit, nekk gentleman. Nga xam ni lii nii kat lu war a nekk la, nekk na, passage la, jàll na, jeex na, jeex na quoi. On tourne la page, ñu dund leneen.
Man de wax dëgg fa loolu laa amoon lu may wax Kali.
D'accord. Jërëjëf.
Di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf. Njuuma noo sant mu ne wele. Dinaa ñëw après de, li ma nar a wax moom dinaa ko wax, waxaguma. Merci. Fatim Mbote, ñëwal. Man waxaguma, dinaa wax incha Allah. Ngeen déglu man sama wax lan la.
Allo Kali, ça va, noo def?
Sant borom bi, bisimilah.
Dew ne ci baal ma ak baal naa la.
Fekkal déwén, ñëwal, bisimilah. Aha.
Waaw, en fait li ma si bëggoon wax bëriwul sax, mais damay wax si cas dama dégg sànq nga ne Amina Poté bu xamoon ne bu démb doon tey du teg tànkam aéroport di génn. Pour te dire que Amérique fii boo fi defee un mois dugg fekk sa visa sax, yow xam nga ne boo fi overstay, like nga toog fi plus de 6 mois, boo génnee du dugg. Donc pour man Amina xam ne xel na ne bu génne du duggaat, loolu moom leer na si boppam. Donc lu tax mu poussé ko def ko, peut-être xëy na dafa moo am ay raison. Mais aussi man benn partie laa xaw a blâmer Malick Naar, parce que déjà man ta passeport dama dégg commencement bi ñu naan Amina dafa sàcc kayitu jëkkër jëm dafa, loolu c'est faux. Ñun ñu nekk Amérique am fi ay doom, munoo defal sa doom passeport tant que papaam taxawut. Même bu papaam taxawut tam dina bind lettre boo xam ne moo joxe autorisation pour passeport bi mun a jàll. Donc loolu c'est faux. Peut-être pour voyager sans accord jëkkër ji loolu mun na nekk, parce que man décembre rek dem naa Sénégal ak samay doom. Sama jëkkër bien vrai que bindal na ma autorisation parentale, moo ma yóbbu ba aéroport, mais autorisation pour xale bi jàll, xale yi dem, mais ba dem ba aéroport kenn laajuma ko. Donc je me dis que mun nga voyager sans pourtant sa papaam di bind autorisation, fekkee yow yaay yaay ji.
Jërëjëf, merci. Kii suuf ñëwal, merci. Après nag ma doog a wax sama xalaat yi yépp nag. Ñëwal kii madame Cissé, xaw ma monsieur Cissé. Bon, on le fait descendre. Ngeen déglu ma ma wax le temps, xëy na sëñ Pape Mbaye mu ngi pare pour ñëw. Sama xalaat nag lay wax. Lu keneen xalaat yow la, néew ma li may wax it mooy dëgg, mais man bokk en tant que góor, en tant que jeune, sama xalaat lay wax ci mbir mi. Coow li Amina la. Coow li Amina la, te dama bëgg ngeen jox ma nopp bi nga xamante ne bu ngeen ma ko joxee bu ma paree di ngeen ne Kali wax na dëgg, lii yépp Amina la. Au début ba Amina xamanteeg Malick Naar, man mosuma xam kuy Malick Naar, yow mi sénégalais mosoo xam. Amina moo jëli ji ay bongoman, jëli ji ay influenceur, andi seen biir kër ñu filmer premier jour Malick Naar di jóge Amérique di ñëw Sénégal. Dama bëgg ñu arrière tuuti après ba egsi fii ñu egsi tey. Ngeen jox ma it nopp bu baax bi. Au début Malick Naar ba mu nekkee Amérique am numéro téléphone Amina, géré ko, xamanteeg moom en tant que jigéen, ne bëgg naa la, bëgg nga ma. Malick Naar dem seeti ko, ñu waxtaan. Ba Malick Naar ñëw, wax na ko ci live, ñëw may ko chaîne ak may ko jama, ñibbi si Amérique. Ba Malick Naar ñibbisee Amérique daa di ne fulla la bëgg pour takk Amina. Ba mu eggee Sénégal, Amina lu mu njëkk def, vidéo yi mu ngi YouTube, ay bongoman la woo ak ay influenceur ne ñëw leen gàttandul ma sama jëkkër. Première erreur a ngi noonu. Première erreur a ngi noonu. Sa jëkkër jóge bitim réew, li la war nga gàttandu ko aéroport, yow ak sa xarit wala sa tante, ngeen dugg seen oto ñëw seen biir kër toog.
Naan seen boisson, waxtaan. Bu dee da nga togg reer, nga togg reer ak xarit yi, am di jàmm yi, ngeen lekk seen lekk, jàmm ne ñooy. Mais boobu la Amina andi bongomaani, ana ku ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ku ko bëgg, ñoo ngi nii, filmer ko, dugal ko ci internet. Foofu, écoutez-moi, excusez-moi, merci. En attendant, ok. Foofu la problème yi doore. Te Amina bu fàttaleku woon ne Malick Naar dafa bàyyi jabar, mooy yaay ñoom Marème Naar ak yaay ñoom Petit, tey Amina warul defee nii mu defee Malick Naar. Dama bëgg ngeen déglu de. Malick Naar dafa bëgg Amina ba takku ko. Bi muy takk Amina, fasewul aawo bi, fasewul aawo bi. Aawo bi yëg loolu, moom it commencé mer. Mais gis nga ci diggante bi Malick dafa bàyyi aawo bi pour Amina, maanaam jëndee ko Amina. Déglu leen de, Malick sama gaañ la, mais li may wax ni mooy dëgg nag. Dëgg bu ñëwee moom, bu ñuy gaañ nooy dëgg la ñuy ànd. Mu jëndee ko Amina, rey boppam, defaral lu ne Amina. Mu ñëw Amérique, munoon na wutal Amina appartement moom rek ak Amina ci néeg, mais dafa wutal Amérique fu gën a cher ci dëkkuwaay, dugal fa Amina, jëlal jànk Amina, jël doomu Amina bi nga xam ne papam mu ngi fi, di fayal kooku njàngam, di ko yóbbu di matin au soir. Loolu yépp Malick mu ngi sacrifier boppam. Kon Malick deseetul dara Amina. Déetawaay ngeen gis ñun ñëpp luñ teg suñu bët, Malick jëndal na Amina kër Sénégal ba di ko tabaxal. Ba mu ñëwee Sénégal mayoon na ko Range Rover, ay millions lay jar. Kon ba léegi Malick a ngi defaral Amina. Kenn mësul génnee audio fu ñu ne Malick door na arrêt Amina, wàcce na bëñ yi. Kenn mësul dégg ne Malick takk na Amina ne ko bul génn kër gi. Pourtant góor yu bari ñu ngi Sénégal, vélo jëndaluñ ko seen jabar, te chaque 2 fan ñu rocc seen bëñu jabar, te plaqué duñ ko jënd. Malick si ay or la dëkk, or yi jar des dizaines de millions. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Même souvent jigéen ne la du xaalis ay sëy, mais audio am na. Mais toogal ak sa jëkkër ne ko audio yi rusloo nga ma trop, wax ak moom. Mais bu leen fàtte coow li am tey ba coow li am keroog. Coow li y a de cela 2, 3 mois. Lan moo andi ñu enregistré Malick ba Malick di si wax ni que Amina fu mu tëdd feebar fa lay def lépp? Amina moo tëgg loolu, parce que moom moo jël ay audio yu waroon yem seen biir, mu dem partager ji ko ba Dakar. Audio yu wër réseaux sociaux yi, coow li ne kur si la Amina génn kër gi encore, gedd dem. Te Malick nee na bii mooy septième fois. Ba mu geddee dem, si la ñoom Adamo di woo Malick, si la leen Malick commencé, si lañ ko enregistré. Mais si en sal bu jëluloon audio yooyu partagé ba mu dem Dakar, est-ce que Malick dina dem di wax ay nit bañ koy enregistré? Kon coow li fa la doore, coow li fa la doore. Parce que moom en personne gisoon ngeen ma teg audio, mu ne lii yëpp maa ko tëgg. Lan nga tëgg? Dama bëggoon sama jëkkër nekk nit, sama jëkkër nekk nit, nga partagé ay audio. Sama jëkkër daf ko saaga ko, mais Kaliphone moo mujjee saaga Malick, mais saaga woon nañ ko fi, saaga woon nañ ko fi ba muy joteeg Amina. Suturaam xaawee ko, parce que mu ngi doon tudd ñoom Aziz Ndiaye, di tudd ñoom Balla Gaye, di tudd ñoom Elimane Lam. Kan moo tax sutura boobu xaaweeku? Jabaram, parce que moo jot audio yi daal di koy partagé ba Sénégal. Kon kooku suturaalul jëkkër ji. Ba coow yooyu amee yépp tey, doom yi keroog ba ñu ñëwee ne dañoo joteeg seen baay, génn nañ kër gi. Man laay fu ma si audio yi bañ ci amee, Matar Diop suba teel laa ko jébbal ne ko waxal ak Malick Naar, mu daal di wax ak ay doomam, dañoo mer.
Mais Amina ba mu jotee si audio yi moo génn taal live am, daa di live. Amina moo taal live am, daa di live devant tous les Sénégalais. Si la ñiy doog a live it ñëwaat live. Mais ba mu jotee audio yi, bu si live wuloon, coow li waat du judduwaat. Parce que audio yi ba mu ñëwee si man, man live ma si ba léegi nii, tegaguma audio yi encore. Ku dégg audio yi si live Amina la ko déggee. C'est-à-dire Malick wax na ko keroog ci benn audio
bu Adamo teg bii mooy huitième fois Amina di dem, lu mu tàmm la. Mais cette fois-ci nag dem bi dafa sori, parce que mënoo nekk ak sa jëkkër 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem. Mais am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi Tambacounda, ñii ñu ngi Fuuta, ñii ñu ngi Casamance, di dund coono, di toggee ki mat, am ñeent doom, juróomi doom, seen jëkkër yi duñu leen sax jox dépense. Ñoom jigéen ñi ñooy witti ji ay tiir, ay limon, dem ci àll bi di jaay pour lu ñu dundal seen njaboot, te pourtant ñu ngi toog seen néegu sëy.
Yow photo, yow toggo, yow paase woo, yow joxe woo dépense, yaa ngi Amérique tëdd si kër gu rafet. Waaw, sa jëkkër bu la tegee yenn yi, nga toog nga waxtaan ak moom, mu yem seen biir. Mais moom moo ko andi si réseaux sociaux yi. Te bu toogoon bee paase, mu ne moom li ko gënal mooy doomam génn si réseaux sociaux yi, jëkkëram génn si réseaux sociaux yi. Mais ñun ñëpp gis nañu Amina ba mu amee doom, mais jamono yooyu coow amoon na, mun na jékki-jékki xew bi ñett nit sax bañoon ko yëg. Mais gis ngeen xew bi sax dañ ko andiwaat si réseaux sociaux yi, ba mu sol ay noir fumé, ñee sol ay noir fumé. Loolu yëpp mënoon nañ ko éviter. Mais Amérique ñaata nit ñoo fa am doom? Kan ngeen ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi France fii, ñaata doom ngeen fi am? Kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi Angleterre am cinq doom, kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi?
Mais coow am na, coow boobu seddagul, nga am doom génn hôpital, nga ne da nga feebar, woowal imam bi ak ñaari nit nga ñëw ñu tudd sa doom 11 heures pile, sa jëkkër dem liggéey, yow nga toog ci biir kër gi nga nelaw, nga noppalu. Jarul jëndi saak, jarul sol yére, jarul woo ay bongomaan, jarul woo ay géwal fii, jarul yëpp yooyu yëpp jarul. Mais moo ko andiwaat, ñu andi ay Boucher Ketchup, ñu koy filmer, adduna yëpp di gis. Deetawaay doom bi juddu amul sax 2 semaines, mu ànd ak ay fecckatu Wally Seck ba, xaw ma nu mu tuddati sax fecckat bi, je sais même plus nu mu tudd, ànd ak Boucher dem ci ay restaurant, ñu téewee nii liir bi, liir bu am 2 semaines, ñu téye ko nii toog restaurant di filmer liir bi, di filmer ñoom ñëpp restaurant lu si filmer. Mais boobu Amina mu ngi fekkee, mais na ne mais Boucher, arrêtez de nous filmer quand même. Amady Badiane, même bu dee jëkkër ji dafa bëgg réseau, moom na toog ak jëkkër bi si biir kër gi ne ko à partir de tey lu ñuy dund si réseau yëpp ci coono, non, réseau pare nañ ci. Sunu ngénte duñ ko def si réseau, sunu daayira duñ ko def si réseau, leneen la leneen duñ def si réseau, dañuy def suñu biir kër, ku ko fekkee fekke na, ku ko fekkewul pare nga. Mais yéen ñëpp gis ngeen lu xew ba ci weeru koor gi, bu Malick Naar demee jënd ay lekk ak ay naan ak yooyu, mais Amina moo ko koy forcé. Mais bu ko ko forcé pare ñu ñëw di filmer, moom ngeen di gis moo tax ñu koy filmer. Ñaata nit ñoo nekk France fii may ay weeru koor ndog wala leneen, nekk Amérique, kan moo ko filmer? Donc loolu yëpp tey moo ko yóbbee boppam. Moom mooy jeeg buy sëy. Jeeg buy sëy yaa mën a defar sa kër. Sa jëkkër lu mu jubadi jubadi jubadi, yow ku jigéen ki bu dee mënoo defar sa jëkkër, xaw ma kuy mën a defar sa jëkkër. Lan moo tax ñu ne jabar? C'est pour compléter ton mari. Kaliphone lu mu dëng dëng dëng, jabaram dina ko woo ne ko defeel nii, waxeel nii. Exemple la, rawatina sa jëkkër Yàlla ubbil na ko, Yàlla may na ko, mais organise avec lui comme moom dégg na la, parce que jëkkër ji déggalul kenn ku dul Amina. Kon jëkkër ji lu mu nekkee tey yépp, Amina daf ko si puus, daf ko si bëmëx, parce que jëkkër ji dafa jox nopp Amina, dafa jox baat Amina, daf ko déggal. Mais na toog ak moom ci néeg ne ko sama alaaji nga, bu ngay li ngay woote dëgg la ci man, Bëgg nga ma lool, même booy mayeti nit 1 euro.
Bu ko ma Sàmba yëg, bu ko ma Paate yëg, bu ko ma Pend yëg. Jeeg buy bëgg dimbali jëkkëram noonu ngay defee. Parce que Sénégal gis nañu ay multimilliardaires. Mbakiwu Fay milliardaire la. Kan moo mës a gis Mbakiwu Fay fu mu maye mi nit 100 dërëm? Ci enveloppe la koy def, jabar yi génn ñëw may ku ñuy may. Pourtant ñu ngi may doomu Sénégal ay millions, des centaines de millions, kenn yëgul. Elimane Lam bee milliardaire la, ani ay jabaram? Bu Elimane Lam di may benn Kaliphone, kenn du ko yëg, kenn du ko tin. Demba Ka EDK multimilliardaire la, kan moo xam jabaram? Kan moo ko gis ci réseaux sociaux? Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mbirum réseaux sociaux, Malick Naar xamul réseaux sociaux. Amina moo dugal Malick Naar ci réseaux sociaux, parce que Amina nitu internet la, nitu milieu la, nitu réseaux sociaux la, nitu média la. Mais Malick musul nekk nitu média. Malick ba muy nekk Mauritanie taximan la. Ba mu nekkee Amérique, balaa Malick di xam Amina, kan moo mës a xam Malick ci kaw suuf? Pourtant Amina xamoon ngeen ko ay TFM ak yeneen i rajo, yeneen i télé, muy animé ay ngénte yeeg, soirée yeeg, fuural yeeg, choléra yeeg. Mais Malick Naar kenn mësu ko teg bët. Mais Malick Naar bi mu takkee Amina si la ko sénégalais yi teg bët. Mais Malick Naar moo jur Marème Naar. Marème Naar ñaata at la am? Nit mas na jékki-jékki ni kii mooy papa Marème Naar. Yaay ñoom Marème Naar dafa mës a wane Malick Naar ci internet. Petit doomu Malick Naar la, il est majeur et vacciné. Da ngeen mës a gis yaay Petit taxaw ne kii mooy Malick Naar, génne ko ci internet? Mais Malick Naar ba mu xamee Amina Poté si la Malick Naar commencé di exposé. Ba ay temps bu Amina di live, Malick Naar day ñëw toog ci wet ba. Mu noon ne ko ne Alaaji doo feeñ ci sama live. Jigéen boo ne sa jëkkër du feeñ, man sama jabar da ngeen koy gis sama live.
Sama jabar même bu may boisson loxo bi du feeñ, parce que maa bëggul mu feeñ sama live, te du feeñ sama live. Donc Amina nitu internet la, kenn terewu ko muy live, kenn terewu ko muy fecc, kenn terewu ko muy def débat, mais sa jëkkër bu ko kenn xam. Mbala buñ koy xam nee leen alaajee ngi ni, Alaaji nuyul follow bi, nuyu naa leen, Alaaji dama toog sa salle ba. Mais moom moo ko exposé. Malick Naar exposé wul boppam, musul jékki-jékki rek taal live am ne salut la famille, ne ngeen def, xamul sax nuñ koy waxee, xamu ko, liggéey la xam, topp soo njabootam, tabax këram Sénégal, dimbali ay doomam, dimbali ku mën a dimbali, loolu la xam. Mais géemu internet bu Malick Naar ñëwee sax sàpp ci internet bi, Amina Poté moo ko si dugal. Nañu wante dëgg, du Malick Naar moo dugal Amina Poté ci internet, Amina Poté moo dugal Malick Naar ci internet. Parce que nee naa leen ba Malick Naar di jóge Amérique di dem Sénégal, Malick Naar yóbbaalewul benn bongo. Mais ba mu ñëwee si kër gi, bongo maa ni ñoo taxaw, ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii, ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii, mu ngi YouTube, dem la ngeen xool. Pour lan influenceurs yi ñoo taxaw ñoom ñëpp di filmer? Kan mooy fay influenceurs yooyu yëpp? Pour lan? Ñaata nit la seen jëkkër di jóge Amérique wala Hollande wala Danemark wala Angleterre dem ba Sénégal, papa kooku sax du yëg ne jëkkër ji ñëw na, dina ñëw fanaan si ba def ñaari fan, ñu taal oto dem ne kaay ñuy suñu papa. Si ngay dem ne ah yow kañ nga ñëw, ah yow booy ñëw doo tàggoo, ah yow goro war nga ñu bettee nii, nga bett ñëpp. Mais ñëw exposé sa jëkkër, waaye di loo sa jëkkër ci internet bi, c'est grâce à lui. Ay jamono Sankara Mbaye moo doon filmer Malick Naar, mais bu Sankara Mbaye doon filmer Malick Naar, da ngeen doon gis ay affaire golo yi Malick Naar di si nekk, du si nekk. Mais Amina a changé Malick Naar, c'est pas Malick Naar qui a changé Amina. Malick Naar bu changé Amina, daf ko changé si côté dimbali ko, si jox ko alal gudul jeex, si taqal koy or, jëndal ko kër, jox ko alal, jox ay doomam alal. Lu leer. Malick Naar loo ko wax mu ne la foog Amina, foog ma tàggu Amina. Kooku bañul Amina, kooku bañul Amina. Malick Naar ak lu ko waay di mënti wax, xëy na gémmiñam moo koy tooñ, day am, day am gémmiñam moo ko tooñ. Mais yow soxna si yaa ko war a defaraat ba gémmiñam dootu ko tooñ.
Tey nga jékki-jékki nga fàttale ko foo jaar ak Malick Naar. Malick Naar dafa bàyyi jigéen ndax yow. Jigéen boobu tey tëdd fu mu tëdd, bu gisee lii di jot a am, dina ne Yàlla tey bi xaaratul ba yowmal xiyaam. Malick Naar bu dee nit la, bu dee gor la, mën na seey. Dañoo te dëgg, mën na seey, dañoo te dëgg de, mën na seey. Kon Amina moo waroon sàng sutura Malick Naar. Fii ak Malick Naar jëlul ay boulon di ko kurpañ, di ko mbëkk, jël paaka di jam ko, mu bañ a génn kër gi. Mais xuloo ñëppay xuloo. Xuloo bu ñëwee nag sa jëkkër yëkkati kàddu gu ñaaw wax la ko, mais ça veut rien dire. Wax la, xuloo moo ñëw. Mais bi ngeen di am jàmm, di am salaam, mais lu mu lay wax mooy: "Chéri Coco, comment tu vas? Je t'aime, I love you." Loolu ngay dégg. Mais xuloo bu ñëwee nga gedd nga dem, mu am pour audio yenn nit naan fi mu feebar foofu lay def ginnaaw kër, patati patata. Toogul rek jékki-jékki ci train yi rek wala woote daayira naan sama jabar fu mu tëdd foofu lay saw, patati patata. Defu ko. Coow moo am, ay nit woo ko muy wax ci ñoom ne pourtant sama jabar feebar na ba sonn, maa koy toppatoo, fi mu tëdd foofu lay demee ginnaaw kër ak yooyu. Mais loolu c'est pas waxu ko pour yàq jabaram. Nañu te dëgg, nanu waxante dëgg. Bu doon Malick Naar dafa dugg fii ci live bi, Kaliphone dugg, mu ne: "Kaliphone, naka mu Amina de fu mu toog fa lay saw," ngeen ne kii moo bon, kii moo yées. Mais am na fu mu doon waxee, dafa bëggoon wax sénégalais yi, wala sax du sax sénégalais ñi mu doon waxal te maa ngi woon ci antenne bi, que sama jabar feebar bi mu feebar métti na ba fi mu toog sax fa lay tuuree ndox. Mais loolu ñun ñu bari xam nañ ay sunu yenn maam sax da ngay yeew sa yaay ne la demal jël sa.